Yéen Yàlla xiir ci xasida yi, waxuma tawfeex waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant leen ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba secret baa ngoog. Waaw, fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Wasalli sarmadan maa salaami yaa malikal mulki ala al imaami wa alihi wa sahbihi wa habliya ma sixtu fi daarayni waltukun liya. Gannaaw bu sëriñ bi waxee ne Yàlla nag ma ñeewantu aduna ak alaxira, te Yàlla nag ma may lépp lu may sàkku, waaye Yàlla na nga teeyal samay xol ci lépp lu may sàkku, bu ñëwee itam sama xol na ca teey. Mu ne wasalli, Yàlla na nga julli sarmadan ba foofu maxa salaami gu ànd ko sëlmal, yaa malikal mulki, yow Yàlla muy aji moom nguur, alal imaam yi, ci yonente bi nga xam ne mooy imaam ba, mooy njiit gi. Defe naa ne tur la woo xam ne lu mu ñëw ci xasida gi bëri na, mook baata wasila ak imaam bëri na lu mu ñëw ci xasida gi. Mu ne Yàlla maa ngi lay ñaan nga julli ak i sëlmal ci luy sax ba faw, yow mi moom nguur, jullil ak i sëlmal ci luy sax ba faw ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mii nga xam ne mooy imaam, mooy imaamu ñëpp, mooy njiital ñëpp, mooy imaamu naasi sallallahu alayhi wa sallam. Moo xam fii ci àdduna mooy seen imaam, ëllëg yomal xiyaam itam buñ jàqee ñoom ñëpp mooy seen imaam. Yow ma na doo kullu unaasin bi imaamihim, waaw, bi imaamihim, imaam yëpp kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy dawle. Mu ne waa Ali salaatu gi ne ñëw ba ci waa këram ñëpp, wa sax bi ak saxaabaam yëpp. Waxab te Yàlla na nga may liyaa ñeexal ma maa sixtu lépp lu may bëgg fii daare ni àdduna ak alaxira. Wala tegoon te Yàlla na nga nekkalee liyaa ñeexal ma bi jaahi ci darja yonent bi. Wa sox Yàlla na nga màngal jami xamaa mboolem lépp loo xam ne urid bëgg naa ko, mooy namm naa ko, liya ñeel ma bilaa masaxatin ci lu benn coona. Anta yow Yàlla kat almajid yaay aji tedd ji. Mu ne Yàlla salaatu gi ni ñëw ba ci waa kër yonent bi ak i ay saxaabaam yépp, waaye lépp loo xam ne bëgg naa ko àdduna ak alaxira, Yàlla may ma ko, jafewut la. Waaye nag may nekkal de fare ak man, di ànd ak man, sa yaay sama gaay. Loolu léeg-léeg nga dégg ko wax ci nit ñi, sama gaay nga, sama waay nga. Sëñ Tuubaa mooy waay Yàlla, waaye Yàlla dëgg-dëgg mooy Sëñ Tuubaa, wallaay ndeysaan. Mu ne Yàlla nag ma dollee nekkal ci darja yonent bi salaay salaam, waaye lépp lu may bëgg màng ko. Waxut womat de, màng mooy jiital rek mu ñëw. Waaye nag bu ñëwee ci lu benn coono lañ xamoon ci mooy may bu ñëwee dalay jural coono, waaye Sëñ Tuubaa nee na màngal mu ñëw rek ci lu benn coono. Daan na ko yow yaay aji teet, yow Yàlla. Yàllaahu yow Yàlla woo naa la sal jalaal, yow mi borom màgg gi, wal ikraami ak terale gi, salli jullil bi taslimi gu ànd koog sëlmal alal humaami ci kaw yonente bi nga xam mooy humaam, mooy daptoor bu matale bi. Wa Ali salaatu ñëw wacci waa këram ñëpp, wa bi ak saabaam yëpp. Wal tuji bi te Yàlla na nga nangulee du ha iya sama ñaan gi bi ci darajam. Wasuux te Yàlla na nga màngal lii ñeel ma matli bi samay càkkutéef. Yow Yàlla mi sal jalaal al ikram, tabaraka ismu rabbika sil jalaali wal ikram. Yow Yàlla muy borom màgg ki ak terale ki, julil ak i sëlmal ci yonente bi nga xam ne mooy huma, mooy daptoor bu matale bi. Daptoor la boo xam ne feebar yi yëpp la xam, saahir yi ak yu baatin yëpp. Mu ne salaat gi ne ñëw ba ci waa këram ñëpp ak saabaam yëpp, te Yàlla nag ma nangul sama ñaan ci darja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye samay càkkutéef li may wut yëpp, guddi yeeg bëccëg yi di ci sonn lépp, Yàlla màngal ma ko mu ñëw. Wakun Yàlla na nga nekk mujj la nii di ko may màggalal sa bopp. Wakun Yàlla na nga nekk mukarima nii di ko may teralal sa bopp. Duniyaa fii ci àdduna wa uxra ak alaxira. Wala tusa bi te Yàlla na nga saxal xadim yi sama ndëggu. Yàlla dee ma màggalal sa bopp. Ay sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa Yàlla ko màggal, waaye sëñ Tuubaa Yàlla ko teral. Xam nga waxut dee leen ma teral yéen bindeef, dee leen ma màggal. Kon bindeef bu màggal sëñ Tuubaa da nga tardé. Yàlla ko njëkk a màggal, waaye ku teral sëñ Tuubaa dëgg-dëgg da nga tardé, Yàlla ko njëkk a teral. Ku Yàlla njëkk a teral nag, fexeel ba dugal ci sa loxo, fexe teral ko. Ku Yàlla njëkk a màggal, fexe ba màggal ko. Waaw, waxoon na ko ci Jaalibatu Maraaxib, nee ne jullig Yàlla mi nga xam ne ci biir julleem goog ci lañ may màggale, ci lañ may siyaare. Salaatu man fii ujjalu wa usaar. Sëñ Tuubaa ne Yàlla moo ne dem leen ngeen siyaare ji Ahmadu, dee leen màggal Ahmadu. Salaatu man fii ujjalu wa usaar. Waaw, kooku it demal ci Jaalibatu Maraaxib ma nga fa. Mu ne nag may màggalal sa bopp, nag may teral sa bopp àdduna ko àllaaxira, te Yàlla nga saxal samay ndëgg. Saxal samay ndëgg mooy ndëgg loo xam ne ci lislaam rek lay taxaw, ndëgg loo xam ne fii ci na ci islaam rek du tarxes mukk. Waaw, waaye nag ba la yomal xiyaam itam dana bokk ci ñi nga xam ne alquran day wax ne allazina amanu anna lahum qaddama siddiqin, mooy am nañ ndëgg lu dëggu ci aljana, mooy danañ tabbi aljana fii maqaadi siddiqin inda malikin muqtadirin. Mu ne wasal Yàlla nga julli yaa muqtadir, yow Yàlla muy aji mandu ji, kulla sama ni bépp jamono, maxa salaami ko gu ànd ko sa sëlmal alal musayyini ci kaw yonente bi nga xam ne mooy kañu taaral ka.
Wa ali salaatu gi ni ñëw ba ci waa këram ñëpp, wa sahbi ak saabaam yëpp. Wajut yàlla na nga tabe liyaa ñeel ma bi an akoona ma nekk muxsitan di aji mandu fii amriya ci samay mbir yëpp. Mu ne Yàlla muy tudd al muxsitu, yow mi aji mandu ji, maa ngi lay ñaan nga julli yépp jamono gu ànd ko sëlmal ci yonente bi nga xam ne mooy kañu taaral ka la Yàlla sàkk lépp moo ci gën a taaru. Salaatu gi ni ñëw ba ci waa këram ñëpp ak saabaam yëpp, te Yàlla nag ma may ma doon ku mandu ci samay mbir yëpp. Mbir moo mën a dugg rek naa ci duggee ak mandute, naa ci atte ak mandute, lépp ak mandu, moo xam xatte sariya lépp naa ci mandu tabaarkalla. Wal taxi ni Yàlla nag ma fegal al tafrita ak mankil wal ifrata ak ëppal. Waxab te Yàlla na nga may liyaa ñeel ma albisaata ak tàlli wa nasaata ak sawarga. Mu ne Yàlla nag ma fegal li ñuy wax tafrit ak ifraat, ndax xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom da koo ŋàññi. Xeet la woo xam ne xeet wu digg doomi la, ndax dafa ŋàññi seenu ëppal, ndax xayral umuri awsatuha, li gën ci mbir yi mooy yi ca gën a digg doomi. Kon l'islam bëggul lu manki, bëggul lu ëpp, lu digg doomi. Wa kasaalika jaxalnaakum ummatan wasatan. Kon Yàlla ŋàññi na xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñuy ëppal wala ñuy manquel. Xeet la woo xam ne dañoo nekk ci digg bi. Moo tamit ne nag ma fegal li ñuy wax tafrit, muy manqué, manquil dara wala ëppal, ëppal ak manqué yépp fegal ma ko. Waaye may ma ak tàlli ci mën a joxe, waaye nag ci sawar ko bu ma koy joxe, ci bu ma koy joxe, ci tàlli gi may tàlli naa ci sawar bu ma koy joxe. Loolu rek mooy li am solo. Moo tax man wala taxi ne Yàlla na ma fegal ak tafrita ak mankil wala ifrata ak ëppal, muy xaabaabal ëppal. Waaw, waxab te Yàlla na nga may lii ñeel ma albisaata ak tàlli wa nasaata ak kontante ka ak cawarte ka. Wasal Yàlla na nga julli yaa jaamee yow Yàlla muy aji dajale lépp ci mel ni penc, jullil ku la daxri yépp jamono ma salaamika gu ànd koog sëlmal ala sil xadri ci kaw yonente bi nga xam ne mooy borom daraja yi, wa ali salaatu gi ne ñëw ba ci waa këram yëpp, wa sama bi ak saabaam yëpp. Waj ma Yàlla na nga dajaleel man Sëñ Tuubaa liyaa ñeel ma sahaadata daarayni, texeg ñaari kër yëpp, te mooy àdduna ak alaxira. Wal tan fax te Yàlla na nga jëriñe, Yàlla na nga jëriñ bii ci man. Waj max te Yàlla na nga dajale bii ci daraja yonente fii ci man al uluma xeeti xam-xam yëpp, wala amal ak jëfee gi yëpp, ak jëfee gi yëpp bihaa ci moom, bihaa ci xam-xam yooyu ak jëfee goog mahal ada bi naan koog teggin ya. Waj num nii te Yàlla nag ma soril almalad li nga xam ne mooy ak yokkat. Yow Yàlla mi tudd jaamixo, mooy koo xam ne innaka jaamixo naasi li yawmin laa rayba fihi inna Allaha la yuxliful mi'aad. Yàlla mooy dajale nit ñëpp ci mel ni penc, ñëpp dajale leen di leen atte. Kooku moo tudd ak jaamixo, kooku mooy borom bi subhanahu wa taala. Mu ne maa ngi ñaan nga julli yëpp jamono, julli gu ànd ko sëlmal ci kaw yonent bi nga xam ne mooy borom daraja yi kawe ya, rawatina daraja ëllëg yawmal xiyaam ya, gannaaw ba Yàlla pangee ñëpp. Mu ne salaatu gi ne ñëw ba ci waa kër ñëpp ak saabaam yëpp. Mu ne Yàlla boo ëllëg yawmal xiyaamee bu ñëpp dekkee nga war leen di pang ci bis boo xam ne amul benn xeet sikk sàkk, nang ma def ma texe, moo xam ci àdduna la ak alaxira. Waaye Yàlla nag ma jëriñ, Yàlla na nga dajalee ci darajaam jooju moom yonent bi salaay salaam ci man xeeti xam-xam yu am njëriñ yëpp ak jëfee ga. Waaye nag bu mu doon ñaar yooyu yëpp na ànd koog teggin, xam-xam ya naa ci sàmmonteeg teggin sama digganteeg sama borom, sama digganteeg mbindeef, sama digganteeg sama bopp. Waaye lépp luy jur ak yokkot Yàlla na ma ko teetal. Moo tax mu ne waj max Yàlla na nga dajale liyaa ñeel ma saadata daa dine texeg ñaari kër yëpp. Wala tan wax te Yàlla na nga jëriñ biyaa ci man. Waj max Yàlla na nga dajaleel bii ci darja yonente ba fii ci man alxolooma xeeti xam-xam yi am njëriñ yëpp, wala xamal ak jëfee ga biyaa ci xam-xam yooyu ak jëfee goog maxal adabi na ànd koog teggi ja. Waj dum nii te Yàlla nag ma teetal almalat li nga xam ne mooy ak yokkot. Wasali Yàlla na nga julli yaa xani yow Yàlla muy aji doylu ji zarmadan ba faw ala afdali man ci kaw yonent bi nga xam ne mooy ngën ci képp koo xam ne arsaltuhum yónni nga leen ilal mala mu jëm ci mbooloo yi. Wa ali salaatu gi ne ñëw ba ci waa këram ñëpp, wa sax bi ak saabaam yëpp. Waxab te Yàlla na nga may liyaa ñeel ma bi ka ci sa kattan xinaan ak doylu bi jaahi ci darjam mustaxliya mbir moom may aji kawe. Mun yow suñu borom maa ngi lay ñaan yow mi nga xam ne yaay xënni yu mooy ku doylu ba soxlaalul kenn, mooy koo xam ne léppam dafa doylu ba soxlaalul kenn. Mu ne maa ngi lay ñaan nga julli yow mi aji doylu ji ci luy sax ba faw ci kaw yonent bi nga xam ne moo gën ci képp ku ko mos a yónni ci ay yonent ñi jëm ci ay booloo. Koo mos a yónni rek yonent baa ci gën. Ala afdali man arsaltum ilal mala. Waaye salaatu gën a ñëw ba ci waa këram ñëpp ak sahabaam yëpp. Waaye Yàlla na ma may ci sa kattan, Yàlla na nga may ci sa mbaax ma doylu ci darajaam ji moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye doylu goog naa ci jëlee ak kawe goo xam ne ak suufee te dootu ci toppate. Moo tax ne wasal Yàlla na nga julli yàq ne yow mi aji doylu ji sarmada ci luy sax ba faw ala afdali man ci kaw kii nga xam ne mooy ki ngën ci képp koo xam ne arsaltuhum yónni nga leen ilal mala ji jëm ci mbooloo ya. Koo moso yónni rek yonent baa ci gën. Wa ali salaatu ñëw ba ci waa këram ñëpp, wa bi ak saabaam yëpp. Waxab te Yàlla na nga may liyaa ñeel ma man Sëñ Tuuba bi ka ci sa mbaax, bi ka ci sa kattan, xinaan ak doylu, xinaan ak koom, xinaan ak koom bi jaaxee ci darja yonent boobu mustaxliyaa mbir moom ma yaa ji kawe. Maa ngi lay ñaan daal nga may ma ci sa kattan ak koom moo xam ne daf may doy sëkk ba duma soxlaal kenn, ba duma ñaan kenn ku dul yow rek. Waaye lépp bi jaay ci darja yonent bi, waaye mustaxliyaa mbir moom may aji kawe.
Wasali Yàlla nga julli yaa mux ni yow Yàlla muy aji doyluloo sab jaam bu la neex ci yow. Julli la alal mustaxni ci kaw yonente bi nga xam ne mooy ki nga xam ne danga koo doyluloo bi ka ci yow anil xalqi walis mbindeef yi. Ala asimi saxni mooy aji màgg mbir. Wa Ali salaat gi ne ñëw ba ci waa këram ñëpp wa sax bi ak saabaam yëpp wa salimi te ko dolli koolu. Wala tux ni nii Yàlla nag ma doyluloo bi ka ci yow anil muallimi walis ab professeur bu may jàngal. Mu ne Yàlla woonaal yow mi tudd al muxni, mooy koo xam ne bokkut ak xënniyu. Xënniyu mooy ku doylu nii rek nga xam ne soxlaalut kenn, waaye mux nii nag mooy kuy doyluloo ab jaamam bu ko neex ca moom géey jëlal ko. Mu ne maa ngi ñaan nga julli ci kaw yonent bi nga xam mooy al mustaxni, yaa ko doyluloo ci yow. Yonent bi salaay salaam Yàlla rek la mos di gëstu, Yàlla rek la mos di ñaan, fu mu jaaxle waan Yàlla rek ci lay wakiilu, moom borom bi subhanahu wa taala rek ci lay wakiilu. Mooy ki nga xam ne yaa ko doyloo ci yow mu wëlis mbindeef yi, mosul leen di jàmbat dara, mosul leen di ñaan dara. Mooy ki nga xam ne mbiram yëpp Yàlla da ko màggal. Nabiyun lahu saxnun asimun mubayyanun huwa al mustafa al Muxtaar wa huwa al muhyinu ca muqaddamaat. Moo tax mu ne nag ma doyluloo ci yow wëlis professeur, maanaam ku may jàngal, xam ne fu ni Sëñ Tuubaa Yàlla rek koy jàngal. Laqananil helma bila muhallimi, Yàlla moo may sax xeeti xam-xam yi te duma ko jàngi fenn. Moo tax ne wasali Yàlla nga julli yaa mux ni yow Yàlla mi nga xam ne yaay aji doyluloo sab jaam bu la neex ci yow alal mustaxni ci kaw yonente bi nga xam ne mooy ki nga doyluloo bi ka ci yow anil xalqi walis mbindeef yi ala asimi sax ni mooy aji màgg mbir, mbiram yëpp kéemaane te màgg. Wa Ali salaatu ko ni ñëw ba ci waa këram ñëpp usan bi ak saabaam yëpp wasalim yi te ko dolli koolu. Wala tox ne nii Yàlla nag ma doyluloo bi ka ci yow anil muhallimi walis ab professeur bu may jàngal, nag may jàngal rek. Wasali Yàlla na nga julli yaa maani yow Yàlla muy aji ter ji su ma salimi topp nga sëlmal ala mujiri man ci kaw ki nga xam ne mooy aji musal képp koo xam ne yéen tamit dana askano ilayhi jëm ci moom. Wa Ali salaatu gi ne ñëw ba ci waa këram ñëpp wa bi ak saabaam yëpp. Wam na niyaa Yàlla na nga tere min darri daaray ni loru aduna ak alaxira, waaye nag war fax Yàlla na nga yëkkati sax niyaa samay mbir. Yow Yàlla mi tudd almaaniho mooy koo xam ne léeg-léeg musiba dana nar a wàcc, ab jaamam ñaan rek suñu borom yéegalaat musiba mi. Kooku mooy almaaniho, tur la wu doy waar wu yéeme yéeme, tur la woo xam ne ñi koy liggéey xam nañ ko, njëriñ yi ci nekk keemaan la. Mu ne maa ngi ñaan nga julli yow mi maaniho, yow mi aji tere bépp musiba bu nar a wàcc. Maa ngi ñaan nga julli julli gu ànd ko sëlmal ci yonent bi nga xam ne mooy kii xettali képp koo xam ne topp na diine lislaam, mooy kii lay xettali. Mu ne salaat ñëw ba ci wakkaram ak saabaam yëpp, waaye yépp lor bu nar a wàcce ci man ëdduna ak àlaxira Yàlla na nga ko tere ba du ñëw ci man, waaye Yàlla na nga yëkkati samay mbir yëpp fa yow. Moo tax mu ne na nga julli ak i sëlmal yow mi maaniho ala mujjiri man ci kaw yonent bi nga xam ne mooy aji musal képp koo xam ne mooy aji xettali képp koo xam ne yéen tamit dana askano ilay jëm ci moom. Wa Ali salaatu gi ne ñëw ba ci waa këram ñëpp wa bi ak saabaam yëpp. Wam nax ni Yàlla na nga tere ci man Sëñ Tuubaa min daare ni ci lorub ñaari kër yëpp mooy ëdduna ak alaxira, waaye war fax Yàlla na nga yëkkati sax ne yaay samay mbir. Wasaliyan Yàlla na nga julli wasaliman ta nga sëlmal yaa daaru yow Yàlla mi aji lore ji ala la si yonente bi nga xam ne bi ci darajaam intafa ci la dàqoo al idraaru xeeti lor yëpp. Wa Ali salaatu gi ne ñëw ba ci waa këram yëpp wa bi ak saabaam yëpp. Wala tasrifi Yàlla na nga wëlbati xaniya mu wëlis ma kulla dara wépp lor fil mawqifi ci biir taxawaay bis penc ba, wa fii darihati ak ci sama biir bàmmeel, wa inda nasri ak fa dekki ga, wa fi siraati ak jéggi siraat ga, boo doo nekk na ci gannaaw jéggi siraat ga wala siri ak pang ga. Mu ne Yàlla maa ngi ñaan nga julli julli gu ànd kook sëlmal yow muy aji lor ku la neex. Daaru tur la woo xam ne moom it Yàlla ku muy lor ku ne tur wi ci la lay lore, tur wu doy waar la moom it. Yaa daaru mooy aji lore ji, ku lor rek Yàlla la lor, Yàlla nu Yàlla musal ci lorom. Ci yonente bi nga xam ne ci darajaam ci la mboolem xeeti lor yi yëpp dàqoo bay ko fi. Mu ne salaat bu ñëw ba ci waa këram ak saabaam yëpp, Yàlla na nga wëlbati mu wëlis ma wépp lor boo xam ne nekk na ci biir taxawaay bis pinc ba. Luy lore ci biir taxawaay bis pinc ba jarul ngay lim naan lii la nangam, déedéet, lu fay lor rek wëlbati ko mu wëlis ma. Waaye luy lor buñ dugalee nit ko ci biir bàmmeelam, dariixa mooy biir bàmmeel, lu koy lor ci biir bàmmeelam rek Yàlla na nga ko wëlbati mu wëlis ma, te muy aw lor na nga ko wëlbati mu wëlis ma. Waaye dekki ga ba ñëpp dekkee nga xam ne pangaguñ leen, ñëpp dekki nañ ni tikki seen téer yi, lépp lu fay lor Yàlla na nga ko wëlbati mu wëlis ma. Waaye jéggi siraat nu méttee ak dégg nga ni ko alquran nettale te wa in minkum illaa waariduhaa kaana alaa rabbika hatman maqdiyan, kenn ku nekk moom xalaa kulli haal mënta ñàkk nga jaar fa, ak kenn ku nekk na nga fay jaaree. Bu fekkee ku baax nga mën ngaa dem ba aljana sax na waaw ana siraat gañ doon wax fa tabaarakallaa, Yàlla nañ ci bokk. Fekk yow jéggi nga ko, da ngaa gaaw rek ngir sa jëf yu baax. Waaye nag ab pang gi mooy buñ dekkee ba tasaaroo suñu borom pangaat leen bépp xeetu lor daal goo xam ne nekk na ci diggante àdduna ko àllaaxira lépp yow Yàlla wëlbati ko mu wëlis mi, loolu rek la bëgg wax.
Moo tax mu ne jullil ala la si yonent bi nga xam ne bi ci darajaam intafa ci la dàqoo al idraaru xeetu lor yëpp. Wa ali salaatu ko ñëw ba ci waa këram wa bi ak saabaam yëpp. Wala tasrif te Yàlla na nga wëlbati aniya moo lis ma kulo dara wépp lor fi mawqifi bu woo xam ne nekk na ci biir taxawaay bis penc ba. Wa fii daraat yi ak wépp lor boo xam ne nekk na sama biir bàmmeel na nga ko wëlbati mu wëlis ma. Waxente nasiri ak dekki ga na nga ko wëlbati mu wëlis ma. Wa fii siraat ak ci biir siraat jéggit siraat ga na nga ko wëlbati mu wëlis ma. Bon doo nekk na ci gannaaw wala sir ak pang ga moom it lépp loo xam ne xeetu lor la na nga ko wëlbati mu wëlis ma. Mu ne wasali Yàlla nga julli yaa naa fi Yàlla muy aji jëriñe ji afdala salaat ngeen ci julli ala la si ci kaw yonente bii nga xam ne xaada womat na alhudaat way jub ñëpp bi na fi ànd ko njëriñam. Wa Ali salaat ko ne ñëw ba ci waa këram wa sax bi ak saabaam yëpp. Wan fexe Yàlla nga jëriñee bii ci sama jëmm ji bi jaay yi ci darja yonente bi kulla imri in bépp cam sax mustan fexe goo xam ne dana sàkkoo jëriñu. Mu ne Yàlla mi tudd naa fee nga xam ne képp ku muy jëriñ ci turam yi la lay jëriñee. Mu ne maa ngi la ñaan nga julli ngën ci julli ci yonente bi nga xam ne mboolem ñu jub ñëpp womat na leen, waaye bi mu leen womatee ba noppi da leen ànd ak di leen jëriñ fu mu toll di leen jëriñ, nga xam ne da leen jubal ba noppi di leen jëriñ. Ah, yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy borom jëriñ yi, te képp koo xam ne giddi na la ba nga jaar si yoon siraata mustaqim rek mu commencé lay jëriñ. Mu ne salaat gi ni ñëw ba ci waa kër ñëpp ak saabaam ya, Yàlla na nga jëriñee ci sama jëmm ji man Sëñ Tuubaa bépp cam sax bépp nit rek Yàlla na nga ko jëriñi ci sama jëmm ci darja yonente bi koo xam ne ñëw na ci man ngir sàkkoo jëriñu. Kon nag ñun dañuy sàkkoo jëriñu Sëñ Tuubaa, Yàlla nañ jëriñu ci sëriñ bi, Yàlla nañu sëriñ bi gërëm. Fa tabaarakallaa ñu làq ngërëm. Moo tax ma ne wan fexe Yàlla na nga jëriñee bii ci sama jëmm ji bi jaahi ci darja yonente bi kulla ibrin bépp cam sa, cam sa mooy nit mustaan fexe koo xam ne sàkkoo naa jëriñu. Ku ñëw ci ñun daal ngir sàkkoo jëriñu ci ñun Sëñ Tuubaa, Yàlla na nga ko jëriñee ci darja yonente bi sallallahu alayhi wasallam, waaye na nga ko jëriñee ci sunu jëmm ji ngir sunu jëmm ji, waaye lépp ci darja yonente bi sallallahu alayhi wasallam koo xam ne sàkkoo naa jëriñu. Wasali Yàlla nga julli yaa nooru yow Yàlla mi nga xam ne yaay leer, salaatan julli bi salaam gàndu kook sëlmal ala munirin ci kaw yonente bi nga xam ne mooy aji leeral ji nga xam ne nooru xoo leeram nga xadaa jubal na al anaam mbindeef yi. Wa ali salaat gi ne ñëw ba ci waa këram ñëpp wasan bi ak saabaam yëpp. Wa nawiri te Yàlla na nga leeralee xal bi sama xol bi ci darja yonente bopp. Wa asxiyat Yàlla na nga texelee bi ci man zummari sama kuréel, kuréelam mooy taalibeem. Kuréelu murid moom bëri na, waaye buñ ne sumar moom kuréel yu bëri la ci jublu, waaye fekk lépp benn kuréel la rek mu doon kuréel gu mag nii. Mu ne Yàlla Yàlla na nga julli yow Yàlla mii leer ci tur Yàlla yi la ba tey julli gu ànd ko sëlmal ci kaw yonente bi nga xam ne mooy munir mooy aji leeral ji, ci turam yi la bokk ba tey moom it moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Yaa ayyuha nabiyyu inna arsalnaaka saahidan wa mubasiran wa nasiran wa daaxiyan ilallahi bisni wa sirajan, gis nga muniran, kon mooy lamp boo xam ne buy leeral la moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ne mooy aji leer ji nga xam ne leeram nga moo jubal mbindeef yi, maanaam leer ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci la Yàlla jubalee képp ku jub, ndax min nuurihi kullu nuurin saatuhum bi sana nuuru nujoomi wa nuuru samsi wal xamari wa huwa alhabibu lasi li ajli xuliqat xalaayiqullahi kal amlaaki wal basari ba ila axiral abyat. Nee na ci moom Sëñ Tuubaa moo wax ne ci leer ak yonente bi ci liñ sàkkee lépp lépp lépp, géppug leer ci leer yonente la bay ko. Kon ku jub rek day mel ni ci leer ak yonente boobu ci nga jubee. Moo tax ne leeram nga jubal na bindi fi. Mun a salaat gi ne ñëw ba ci waa këram ñëw ak saabaam yëpp, sama xol Yàlla na nga ko leeralee ci darja yonente boobu, waaye sama kuréel Yàlla na nga leen texalee ci darja yonente boobu. Kon tabaarkalla Yàlla nañ bokk ci kuréel ba nag ca dëgg-dëgg kuréel ba, te mooy ay taalibe. Moo tax ma ne waa asxat Yàlla na nga texeelee bi ci man sumari sama kuréel, sama kuréel ñëpp nañ texee ci man ba duñ jàmbat dara, sama njaboot yëpp nañ texee ci man buñ jàmbat dara, buñ jooy dara, fa tabaarakallahu. Wasali Yàlla nga julli yaa haadi yow Yàlla muy aji gindee ji salaatan julli bi salaam ga ànd ko sëlmal ala la ci yonent bi nga xam ne xawaa làq na jami xama mboolem lépp loo xam ne yuraam des na ko sàkku. Wa ali salaat gi di ñëw ba ci waa këram ñëpp wa sax bi ak saabaam yëpp. Waxut Yàlla na nga womatal bi yaa ci man ilal hidaayati jëmee ma ci ak gindeeku, woo fay si Yàlla na nga texel xisbiya sama kuréel. Ba tey gis nga ci taalibe mi la bokk, xisbiya summari tuddee na leen ko, ndeysaan tuddee na leen ko. Mu ne Yàlla maa ngi ñaan ko julli yow mi alhaadi aji gindi ji, na nga julli julli gu ànd koog sëlmal ci yonente bi nga xam ne mboolem lam doon sàkku lépp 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 lu waaye doon sàkku yonente bi làq na ko. Lu nit mos a sàkku rek yonente bi am na ko, ba am lu kenn amul moom yonente bi lu ko Yàlla jagleel. Moo tax mu julli ci yonente bi nga xam ne làq na lépp loo xam ne des na ko sàkku, lu ñuy sàkku lépp yonente bi fekk na mu am ko. Mu ne salaat gu ñëw ba ci waa kër ñu ak saabaam yëpp, Yàlla nag ma xoomat jëmi ma ci ak gindeeku te mooy ak njub, waaye Yàlla na nga texel sama kuréel min bax di an tax di yéen yi gannaaw ba nga leen jubalee siraata ci li nga xam ne mooy sa yoon wa al mustaqim way aji jub, waqi ni Yàlla nag ma fegal al ifrata li nga xam mooy ëppal. Mu ne Yàlla na nga texel sama kuréel gannaaw ba nga ma gindee teg ma ci yoonu siraata mustaqim, fegal ma lépp loo xam ne al ifraat la muy ëppal muy xaababal lépp. Yàlla gannaaw ba nga ko defee maa ngi lay ñaan kon nga texel li nga xam ne mooy sama kuréel. Moo tax ne waxut Yàlla na nga womat bi yaa ci man ilal hidaayati jëmee ma ci ak gindeeku ak njub, woo fay si Yàlla na nga texal xisbiya sama kuréel min bax di an tax di ni gannaaw ba nga ma gindee asiraata ma jaar ci sa yoon wa al mustaqima way aji jub.
Waxi nii te Yàlla na ma fegal al ifrata ak ëppal. Diini ji bëggut ëppal, diini ji du diini ju ëpp, diini joo xam ne al wasatiya la. Mu ne wasal Yàlla nga julli yaa badion, yow Yàlla muy aji fent lépp. Su ma salimi topp nga sëlmal alal habibi ci kaw yonente bi nga xam ne mooy sa sopp bi, si tuqaa mooy borom ragal Yàlla ki, wal hikam yi di borom xam-xamu hikam ya, wa Ali salaatu ko nañu ba ci waa këram ñëpp, wa bi ak saabaam yëpp. Wal tajxalita Yàlla na nga def sama ili sama mbooloo ajaiban ñu doon ay keemaan lil kumali ñeel mboole way mat ñi. Gis nga ne kon digg bi lépp taalibeem, gis nga tabaarkalla, Sëñ Tuubaa ko fonk ay taalibeem lañ. Mu ne Yàlla maa ngi lay ñaan nga julli, yow mi tudd albadion, yaay ki fent lépp te xooloo ko fenn. Jullil jullu gaandi ko sëlmal ci yonente bi nga xam mooy sa soppe, waaye doon ku ragal Yàlla, doon ku bëri ay xam-xamu hikkam wala hikkam mooy borom xam-xamu hikkam ya, xam-xamu hikkam yonente baa ko ëpp. Mu ne salaat gu ne ñëw ba ci waa këram ak saabaam yëpp. Waaye samay taalibe, gis nga fu ni nga xam ne fu ne Cheikh Ahmadou Tidiane Sy, Cheikh Abdou Qadir Jilaani, ba ci malaayika yi suñu borom yi, ba ci yonent ya, maanaam taalibe Sëñ Tuubaa da leen yéem. Xam nga lum da? Parce que taalibe Sëñ Tuubaa mujisaat la. Mujisaat mooy lu ñëpp lot. Moo tax fu ne léeg-léeg nga gis lenn ci taalibe yi, léeg-léeg ñiy def loo xam ne ñi koy gis ci yoon yi lu bari bari, am na ci yoo xam ne mujisaat la. Mu Yàlla da ko mën a may Sëñ Tuubaa ay taalibeem di ko def te beneen taalibe mënut koo def. Jël ci lu mel ni tey yelwaan rek, ñu bari jomb nañ ko. Koo gis muy yelwaan ci Baay Faal yi, da ngay gis koo xam ne am na alal ju dul jeex, am na xam-xam bu dul jeex, waaye boo ko rombee ci marché yi ay juróom-juróom yi muy yelwaan, ah di ñaq nag di yët sëriñam. Ña koy def nag laa wax ma ñi nga xam ne bàyyi seen bopp la. Waaw, xoolal loolu rek. Tax na fu ne loolu day dem ba yéem ñu baax ñëpp. Tax na fu ne Sëñ Tuubaa suñu borom may na ko ci taalibeem ñi mën a def loo xam ne buñ ko defee dara du leen ci fekk, te taalibe keneen bu ko defoon nag suñu borom toppee ko ca. Loolu mooy mu'jizaat lam doon wax naan kulliyati mu'jizati taaxarat wa xayra xayraatin la day ko du xayrat. Sama lépp ay mu'jizaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi mujjee ñëw, sarcement bi mujjee ñëw la. Sama lépp mu'jizaat yonent bi nga xam ne yonent bi yem feeñu lu toon, Yàlla da ko feeñal ci man, léegi nag mu feeñi ci samay taalibe. Gis nga murid gi moom def naa niroowuñ kenn ci gépp ak jukk gépp fànn. Mu ne nag samay taalibe wala tacaali Yàlla na nga def sama ili samay mbooloo xajaa iban ñi doon keemaan. Gis nga lil ko ma li ñeel way mat ñëpp, nga xam ne gars yi Yàlla yu yegg ca pays Yàlla yëpp fu ne murid. Xanaa xam ne murid wartu ko ci benn daraja. Murid daraja ju mën a am, xam nga lu ko war a gënal ak taalibe, nekk taalibe, nekk taalibe. Moo tax mag ñi boo gisee ñi raw ñëpp, maam Corna, ah sëñ Ahmadou Diop Baxaw, Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibrahima Sarr, ñoom ñëpp taalibe tax rek ñu mel nuñ mel. Du ko coo daraja, bu doon daraja am nañ daraja ju kenn mëntu am, waaye kere ma gisee Sëñ Tuubaa lañ ko jël seen lépp jox ko ko. Waaw, Cheikh Ahmadou Diop Baxaw nee na wër naa pied bu ne ci pied Yàlla yi, waaye gisuma ci wirde wi gën wirde bëgg Sëñ Tuubaa. Nee na bëgg Sëñ Tuubaa doy na wirde. Mahabbatu Seyxul Xadim wirdi te wax wala daa sul xar sa xayra wirdi. Moo tax Yàlla nga def samay mbooloo ñi doon ay kéemaan ñeel woy mat ñi. Taalibe Sëñ Tuubaa kéemaan lañ ci ñëpp, sëriñ seeg ñëpp, yonent yeeg ñëpp, taalibe Sëñ Tuubaa kéemaan lañ ci ñoom, mooy xamuñ leen. Mu ne wasal Yàlla nga julli yaa baax yow Yàlla muy fay sax ba foofu salaatan julli goo xam ne tabqaa day sax xala la si ci yonente bi nga xam ne xawaa làq na alxon laa kawe ga wasabqa ak jiitu ga, wa ali salaat ga dañoo ba ci waa këram ñëpp, wa bi ak saabaam yëpp. Wa ab xini Yàlla nag ma desal xan tuuli omrin walis diirug sama dund, Yàlla nag ma fi saxal. Waaye wa fil jinaan ba rek may tàbbi aljana, waaye waxi ne Yàlla nag ma fegal lépp luy musiba. Mu ne Yàlla yow mi tudd albaqi, maa ngi lay ñaan nga julli julli goo xam ne day sax rek ba foofu ci yonente bi nga xam ne moo làq ñaar, alon la ak sabqa. Kawe genn rek la, istixlaal la ci def moom. Wa innaka la xalaa xuliq naa si kawe istixlaal la. Dana dafa mel ni dana ko jukko yi suñ fekkee nekk na ci ab barab, yaa nekk ca kaw ñoo mbaxtuna jukko ya. Kay fa tarxaa ruqyukal anbiya yaa sama an maa taawlat sama. Imaam Buusiri wax na ko ko, ne ko yow yaay asmaani juróom-ñaar ak kenn mënu koo romb, waaye yaa làq sabqu ak raw, yaa jiitu ci lépp ba léegi yomal xiyaame yaa jiitu itam. Waaye salaat gi ñëw ba ci waa këram ñëpp ak saabaam yëpp. Waaye Yàlla nag ma fi desal, waaw, diirug sama dund ba keroog may tabbi aljana. Yàlla nag ma desal, nga xam ne Sëñ Tuubaa fu ne du faatu, waaye lépp luy lor nit Yàlla na ma ko fegal. Wa ab xini Yàlla nag ma fi desal xan tuuli xam walis diirug sama dund fil jinaane ba keroog may tabal ca biir, ba keroog may tabal ca biir aljana ya. Waaye waqi ni Yàlla nag ma fegal lépp luy musiba di jur ay coona. Waaw, nag ma fi saxal daal ba keroog may tabbi aljana, du ma faatu mukk, waaye lépp luy lor itam na ma ko fegal. Kon Sëñ Tuubaa ci biir sax ak Yàlla gën a dugg damma xayaati li xayaati laa te allahu dàqalu jinaan laay mu góog. Mu ne wasal Yàlla nga julli yaa waarisi yow Yàlla muy aji donn ji, su ma sëlmi topp nga sëlmal ala ajilil alamina ci kaw yonente bi nga xam ne mooy ki gën a màgg ci mbindeef yi yëpp, al akrim mooy ki gën a tedd. Wa ali salaatu bi na ñëw ba ci waa këram ñëpp, wa sama bi ak saabaam yëpp. Waxab te Yàlla na nga may liyaa ñeel ma min hu bàyyi ko fa moom Wiraasatan ak donn goo xam ne tuddi mu dana ma saxalal bisiriya sama mbég. Donn go nag fil xel mi ci xam-xam lay nekk, wala adabi ak teggin ya, wala axmaal ak jëfe ga. Wana ji ni te Yàlla na ma musal daare ne ëdduna ko àlaxira min xawli ci lépp luy tiitaangem. Mu ne Yàlla mi tudd alwaaris, yow yaay kii mujj donnaat lépp. Maa ngi lay ñaan nag nga julli julli gu ànd ko sëlmal ci kaw yonente bi nga xam ne mbindeef yëpp moo ci gën a màgg. Aalamiina baat la boo xam ne amul mufrad, fu ne jam fa rek la am. Danañ wax xawaalim, danañ wax alkawnu ak yeneen, waaye amul mufrad, moom jam rek la. Moo tax man yow mi aji doon lépp gannaaw bi fi ñëpp bay ko, maa ngi lay ñaan nga julli ak i sëlmal ci yonente bi nga xam ne mooy ki gën a màgg ci mbindeef yëpp, mooy ki leen gën a tedd yëpp, mooy ki gën a tedd mbindeef yëpp. Salaatu gi ne ñëw ba ci waa këram ak saabaam yëpp. Te Yàlla nag ma may ak donn gu bàyyi ko ci yonente bi nga xam ne fu ne yonente bi ci boppam mooy wax Sëñ Tuubaa ne ko donn ma, yow rek yaa ma doy sama gannaaw, nag ma donn li mu foo ci lépp ci njëriñ ak i sunna lépp na nga ko donn yow sëriñ bi. Mu ne donn goo xam ne daana ma saxal man Sëñ Tuubaa li nga xam ne mooy sama mbég, waaye ci xam-xam ak teggin ak jëfe yi. Sëñ Tuubaa xam-xam rek ak teggin ak jëfe yi rek la fi nekkee woon. Waaye nag ma musal lépp loo xam ne tiitaange la guy nekk ci àdduna wala alaxira, lépp yow borom bi subhaanahu wa taala nag ma ci musal. Mu ne wasal Yàlla nga julli yaa rasido Yàlla muy aji jub ji, su ma salimi topp nga sëlmal ala la si ci yonente bi nga xam ne arsada jubal na kulla muntami gépp aji askanoo ci moom. Wa ali salaatu gi na ñëw ba ci waa këram ñëpp, wa sax bi ak saabaam yëpp. Wa jut te Yàlla na nga tabe li yaa ñeel ma bi an akoona ma nekk mursidan di aji jub, muraqiya doon koo xam ne day aji yéeg jëm ci borom subhaanahu wa taala. Yow Yàlla mi rasid mooy aji jub ji, maa ngi lay ñaan nga julli topp nga sëlmal ci yonente bi nga xam ne képp ku ko topp rek jubal na la. Ku ko topp ku ne, ku askanoo ci moom topp ko rek, kooku yonente bi sallallahu alayhi wasallam jubal na la bëgg a jub kocc tege ko ci yoonu siraatal mustaqim ba dootoo dëngati. Mu ni salaat gi ne ñëw ba ci waa këram ñëpp ak ay saabaam yëpp. Waaye Yàlla nag ma may tey ji ma doon mursid, doon ku jub di jubal, waaye nag doon koo xam ne day yéeg jamono ji nekk yitteem yëpp moo yéeg rek jëm ci borom subhanahu wa taala. Loolu mooy li am solo. Su ko defee ala la si arsada kulla muntami. Am na baat bu ñu romboon ci gannaaw, ngeen bàyyiwaat ci xel. Defe naa ne biñ ne wasali yaa muhyi wasallim sarmada xalal la si saadal huda wa arsada. Saada boobu li muy tekki foofu, bu fekkee siin su tooy la, mooy tekk ay rafaxa, mooy yëkkati na, yëkkati. Dañ ko firi woon, defe naa ne mooy jubal na way jub ña ba noppi jub. Waaye biñ xoolaatee gis nañ ne saada boobu du mën a tekki foofu loolu. Li muy tekki mooy rafaxa, mooy ay rafaxa, yëkkati na njub. Kon mooy wasali Yàlla na nga julli yaa muhyi yow Yàlla muy aji dundal ji ku la neex, wasalim te nga sëlmal sarmada ba faw xaalal la si ci yonent bi nga xam ne saada ay rafaxa mooy yëkkati na alhuda njub, muy drapeau njub moo ko yëkkati, waaye wa arsala ba noppi mu jub kocc tege ko ci yoon siraatu mustaqim. Gis nga, kon ngeen bàyyi ci xel. Moo tax ma ne Yàlla na nga julli yow muy aji jub ji topp nga sëlmal ci yonent bi nga xam ne jubal na gépp aji askanoo ci moom. Waaye nag salaatu gi ne ñëw ba ci waa këram ñëpp ak saabaam yëpp. Yàlla nag ma may ma doon koo xam ne aji jub lay doon, waaye koo xam ne yitteem yëpp mooy yëg jëm ci borom subhaanahu wa taala. Mu ne wasal Yàlla nga julli yaa sa boor yow Yàlla muy muñaakoon bi afdala salaat ngën ci julli, maa salaami ko gu ànd koog sëlmal ala baabi najaat ci kaw yonente bi nga xam ne mooy buntu mucc bi, mooy buntu mucc bi. Sayidina mooy sunu sang bi, habibina di sunu soppe, Muhammadin turo mooy Muhammad. Wa ali salaatu ko ne ñëw ba ci waa këram ñëpp, wa sax bi ak sahabaam yëpp, tuulal abdi diirub abat, mooy ba faw rek. Mu ne yow Yàlla maa ngi ñaan nga julli yow Yàlla miy sëboor. Gis nga nag tur Yàlla yi jeex nañ, 99 yi sëboor ci la yem. Allahu la tàmbalee woon, léegi nag mu yem fan? Mu ngi yem fii di sëboor. Fu ne tur Yàlla yi jeex nañ, tur Yàlla yi fu ne jeex nañ tàkk. Fu ne lu ci des yëpp day ñaan Yàlla, waaye fu ne tawsul ga ak tur Yàlla ya lam doon tawsul tur Yàlla yi di ñaan Yàlla fu ne jeex na. Tur Yàlla bi ngi yem ci sëboor. Sëboor mooy muñaakoon bi, mooy koo xam ne luñ koy def lu muy métti métti, lu muy bon bon, mën na koo muñ, ngir xam ne moom am na sàcc yoo xam ne daanaka jaru yàq nelaw, da ngay bàyyi ba bëccëg rek nga ñëw jàpp leen ndànk. Moo tax maa ngi lay ñaan nga julli yow muñaakoon bi gën ci julli gu ànd ko sa sëlmal ci yonent bi nga xam ne mooy buntu mucc ba. Waaye kooku nga xam ne mooy sunu sang bi di sunu soppe, turam mooy Muhammad, mooy soppe jullit ñëpp, di sangu jullit ñëpp. Mu ne salaat bi di ñëw ba ci waa këram ak saabaam yëpp, waaye diiru abat fiik jamono ngi am rek, fiik Yàlla ngi jamono ngi am rek, nee na salaatu bi mu dëj mukk di jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam diiru abat. Mu ne wax fir Yàlla na nga jéggal sunoo biyee samay bàkkaar, wasa bir nii te Yàlla nag ma muñ loo ala xayril ibadaati ngën ci jaamu la, wakun te Yàlla na nga nekk lii ñeex la maw ilaa doon samay wiiduwaay. Mu ne Yàlla maa ngi ñaan nga jéggal ma samay bàkkaar, jaamu Yàlla yi may def naa ko teg ci kaw muñ, ndax jaamu Yàlla ku mënut muñ mënoo koo def. Lu mel ni tey julli xool ko rek, ku mënut muñ wallahi mënoo koo def. Wa innaha la kabiratu ila alal xaasina wastaxinoo bi sabri wa salaati wa innaha la kabiratu ila alal xaasina. Lu demee ni woor nu méttee, ñi ne la weer wi lëmm tey dañ naan la woor ko te sañoo koo bañ ndem ab jullit nga, waaye loolu ku mëntu muñ mënoo ko de, ku mëntu muñ mënoo ko dem génn sa àll.
Dajale ay milliards, nga xam ne lii ay millions la, nga ne da nga ko war a joxe nii asaka. Loolu ko mëntu muñ mënoo ko de. Dem Màkka kasaalika. Yàlla wax ne wastabir li xibaadati ha fa'budhu wastabir li xibaadati, jaamu ma te nga muñ ci jaamu ko. Gis nga, kon jaamu Yàlla dafa aaju muñ, ndax sabru xalaa dafa an, sabru xana am, sabru fii am. Mooy muñ ci topp sa borom, topp ngay topp Yàlla nga muñ ci, waaye ak muñ gi ngay muñ bàyyi di dem lu la Yàlla sant. Xam nga lu bon tey dafa jafee dëñ, dafa jafee dindeeku, ndax soo xoolee gis surtout jamono ji. Waaye muñ ga ngay muñ ci lépp loo gis lu bon nga gaaw fanq ko ba fexe sax mën a ñàkk a gis lu bon, muñ ga nga koy muñ ba tey. Gis nga, ak muñ ci dogalug Yàlla yi, dogal yi suñu borom di dogal yi nga xam ne suñu borom da koy dogal, nga fexe ba muñ ci. Loolu itam kon gis nga ni lu am solo la, ñu wari bar ko war koo bàyyi xel. Moo tax mu ne wax fi Yàlla nga jégal sunu béy samay bàkkaar, wa sa bir nii te Yàlla na ma muñ loo ala xayral xibaadaati ci ngën ci ak jaamu la, wa kunta Yàlla na nga nekkal lii ñel ma maw ilaa doon samay wéeduwaay.